Assalamu alaikum, baadiŋ Mandinkoolu, m be ali kontoŋ na, ali be Karumbu TV le. Donc, bienvenue, chers téléspectateurs de Karumbu TV. Aujourd'hui, on est à Tanaf présentement. Donc, on est venu juste pour participer à la cérémonie d'officiel, donc, du Gamou de Tanaf. Donc, on vous invite tous, voilà, on va vous faire les points de cette situation aujourd'hui. Donc, bientôt, l'imam ratib de Tanaf va bientôt venir. Vous voyez juste la présence massive des gens. Voilà, il y a beaucoup de gens qui viennent partout, un peu partout. Donc, moo m be ali kontoŋ na, m baadiŋ Mandinkoolu. Voilà, ali ye moolu je le ka naa ɲaamiŋ, bii mu cérémonie officielle le ti. Ali ye a loŋ ko bii mu Tanaf la gamu luŋ ne ti. Donc, bii mu cérémonie officielle le ti. Imaamoo, sambi imaamoo bi naa la. Donc, m be ali tentu la baake. Donc, moolu fele muŋ ye a loŋ ko i be bo la naŋ yaa, i be préparer la, i bi naa la ka maabee cérémonie officielle la. Donc, m bi taa la ka micro dii moo dantaŋ la. Voilà, i se domandiŋ fo n ye cérémonie la kuwo to kaŋ. Allez. Mare Musu, ça va? Muŋ ne be diyaariŋ? I be kayiroo kono? Donc, m be Karumbu TV le, n naata maabee cérémonie officielle le to. Donc, n lafita i ye domandiŋ fo moolu ye ɲiŋ cérémonie officielle to. Ite préparation i ye a je ɲaadii le? Donc, gamoo a ka préparer ɲaamiŋ, i ye a je ɲaadii le? Moolu ka naa ɲaamiŋ fanaŋ, i ye a je ɲaadii le? N lafita i ye domandiŋ fo moolu ye a kuwo to.
Gamoo daal meeta ke la le. Te nak a ka organiser ɲaamiŋ, ka a ke wo le ɲaama fo a ye tambi. Muŋ keta n na imam Kemo Sanyang ti. Wo loŋ m bee la keebaa ti, wo loŋ m bee la fenkoo ti. Aha, te gamoo nak ate le ka a res. Te niŋ a ye res, gamoo moom a bee ka riche le, a bee ka beteyaa. Gamoo daal mooy loolu, te duwaa ka funta wo to. Moolu ka faama ɲoo je la ɲaamiŋ, bari niŋ gamoo siita m bee ka ɲoo je le. Baadiŋyaa loŋ gamoo ti. Dulaa dulaa bee baadiŋ kiliŋo mu wo ti. N si muŋ fo noo rek, gamoo, a fenkoo warata le daal. Gamoo mu Alkuraanoo kono le. A beteyaata fanaŋ, a ka moo kafoo le telindi daal. Nte si wo le fo noo.
I too diimaa?
Tida.
Tida, wo le Ah, d'accord.
Mare.
Ok, ñoo ngi nag encore kër Imaamu ak Karumbu TV. Gars yi ngi, population ngi, c'est la première fois nag ma gis gamu boo xamante ni mooy loolu, comme gamu Simbandi. Waaw, avec non, T7 Karumbu TV moo ngi nag. Programme baa ngi, nit ñi mooy loolu. Voilà la foule, bëri nañ trop, ah. C'est la première fois que je vois cette foule là quoi. Karumbu mu ngi, avec Karumbu TV, on est là avec l'imam de Tanafou. Ok les gars, mën nañ ne fii moom, incha Allah, c'est la première fois ma gis mbooloo bu mel nii ak activité bu toll ni kii quoi. Maa ngi jaajëfal ñëpp, jaajëfal waa Tanaf. Karumbu TV mu ngi jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi citoyen, yaa ngi auprès de Tanaf tamit, ñoo ngi di leen jaajëfal, di sant ñëpp, di leen gërëm. Voilà, lii mooy suñu émission et lii moo ñu indi fii. Xoolal mbooloo bi fi nekk, mbooloo boo xamante ni c'est la première fois man mi en personne maa ngi koy gis fii. Ba ma ñëwee ba léegi fii, je n'ai jamais vu ce genre de mbooloo là. Gamu bi nag moo ngi, voilà, lii mooy gamu Karu, lii mooy gamu kii Tanaf. Et actuellement, on est là avec tout le monde, on est là avec le peuple, on est là avec l'ensemble, on est là avec Tanaf parce que on est là dans une citoyen, dans une solidarité boo xamante ni mooy loolu. Imam la ñu yor fii, imam boo xamante ni très célébré, très connu dans la commune de Simbandi Birassou. Ok, ñoo ngi jaajëfal ñëpp nag. Man nag, c'est la première fois ma interview genre gamu yi, te mais gamu bi actuellement, alhamdulilah, macha Allah. Maa ngi jaajëfal ñëpp nag, jaajëf.
Voilà, ali ye a je le. Voilà, imam ratiboo ɲiŋ fele. A fele a bi naa la. Amara ali bee ɲaa be a kaŋ ne. Bisimilla. Alhamdulillah. Imam ratiboo ɲiŋ fele. A felentiŋ.
Allô, allô, allô.
Voyez la foule. Donc, l'imam Ratib vient juste de sortir de sa maison. Voyez. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Quelle belle image.
Alhamdulillah.
Yo, préfet fanaŋ préfet le. Imam, bisimilahi. Imam, bisimilahi. Bisimilahi. Imam, bisimilahi.
Yeah, bro.
Imam. Moo ɲiŋ na taaɲaa la, a niŋ a ɲanta ke la ɲaa wo ɲaa le fo a si taa noo kayira la. Par le curé de Tanaf, par une délégation de World Vision représentée par Agnès Gning, par le CADL représenté par Malamine Camara, par le directeur de Tanaf 2, monsieur Barry, par monsieur Sarr, un agent de la police, par monsieur Ibrahima Solo Mané, par le superviseur des ASP, monsieur. Mu ngi koy tekki ci baatu nasaraan, nee na administration égale population. Nee na mu ngi nuyu maire yi, sunu maire yi toog fii. Nee na pour mu gàttal wax ji ndax waxtu bi dab nañu. Mu ngi nuyoo bu baax comité d'organisation Gamou annuel de Tanaf ak toutes cellules confondues yi composé daayira yi, comité d'organisation bi mu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu jigéen yi bu baax, ndax gannaaw Yàlla jigéen yi ñoo tax ñuy organiser gàmmu yi.
Parce que gëm naa ne tànku diine amul tànk ginnaaw, bu fekkee dëgg rek moo tax ñuy dox. Bu dee diine moo ñu yëkkati, ku def diine, ku def gàmmu te Yàlla tax, te diine ya tax, gàmmu boobu ci kanam rek lay dem. Waaye ku ci boole leneen lu bokkul, da nga gis mu dem ba ci kanam mu dellu ginnaaw. Yàlla moom, Alquran du jaxasoo ak lenn. Am na ku ma doon wax, am na dëkk boo xam ne dañu daan def ay concert, gannaaw Yàlla maa ko fa jëlee. Donc ba barki démb damay jot ay demande d'autorisation pour soirée wala leneen, ma ne leen du fi dal. Gàmmu kenn du ko booleeg leneen te ma ne fii. Même buñ ko defee te yëguma ko, danaa ko tas. Waay, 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 benn jour si 365 jours ci at mi, benn jour rek wala ñaari jour ñu ne may leen ñu, ñu gàmmu. Xale yi ne déedéet, ñun dañuy soirée wala dañuy def leneen, loolu du fi dal. Déedéet, loolu xanaa ma jóge fii. Te loolu administration sax du ko nangu. Donc pour dire que jeunesse bi, ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax, ngeen topp mag ñi, ngeen topp kilifa yi. Suñu leen toppee ñun ñëpp, du ñu juum, danañu tegu ci yoonu bu baax. Imaam, kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax. Xanaa fu may jeexalee rek mooy wax leen nag préfet sax waroon na ñëw, kii xam na si dara, mais Yàlla def na mu amoon tuuti gàllankoor, ndax autorité dafay yemale. Yàlla def na bi Temento di ñëw, jotu faa dem. Karantaba ñëw na, jotu faa dem. Bu ñëwee fii day nuru leneen, bu demee Bangeer day nuru leneen. Moo tax mu ne pour ren, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee fekkee, bu ko defee dana jël calendrier boobu yépp, préparer ko pour mën a def tour boobu. Te vraiment maa ngi ciy am yaakaar. Donc loolu moo tax teewul fii, mais dem na ba retenir principe bi que ni gàmmu Tanaf, parce que man mayuma ko jàmm. Sama teranga la, su ma sañoon sax du ñëw, ndax bu ñëwoon fii tey man du ma wax. Xanaa maire mooy wax, mooy jël kàddu. Ñun administration loolu la. Bu gouverneur ñëwee tamit préfet bokkul, bu ministre ñëwee gouverneur bokkul, mais bu président de la République ñëwoon sax, le maire dina ci bokk. Loolu aussi loi moo ko wax. Maire, même président bu ñëwoon, ñun ñii duñu wax, mais maire dina jël kàddu. Loolu yoon moo ko wax. Kon tey su ma menoon koo xamante ne bëggee la wala soxor la wala bëgg a wonewu, du ma yàkkamti sax préfet ñëw, mais maa ko gën a yàkkamti parce que loolu mooy avancement.
Kon imaam, yow ak jullit yi fi nekk yëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp, gis naa leen, ñi fi nekk yëpp gis naa leen, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak notable yi fi nekk yëpp. Lu ñuy bëgg mooy ngeen ñaanal réew mi rek. Waaw, ndax ñu ngi dem ci nawet. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu nawet bu lewet, nawet bu barkeel, nawet bu am naataange, ndax réew moo xamante ne ay baykat lañu. Kon bu tawee te mu taw taw bu bari, te mu doon ndox mu sell, ndox mu sedd, yaakaar naa ne loolu rek la ñuy ñaan. Kon ngeen ñaanal réew mi. Ba ca des mooy ñu ngi jëmal, ñu demal ci élection législative. Imaam, yow xam nga ci dara. Wàccee nañu fi kaamin 2019 pour jàmm am, te Yàlla defal nañu ko. Ba 2019 ñëw na, élection yi jaar yoon ba fu ñu ko doon ragalee, dara amul. Dara amul. Kon dañuy ñëwaat rek tàllal suñu loxo, ngeen ñaanal réew mi ci élection yi ñuy dem. Ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kii Yàlla jox ndam li, ñu nangu ne moom la Yàlla jox ndam li, te ñu ñaanal ko, ñu ñaan mu jig ko, parce que bu ko jigee jig Sénégal yépp. Waaye yenn yi, toujours dama koy wax jeunesse bi, parce que ñoom ñooy samay partenaires privilégiés. Ku leen woo ci fitna ngeen bañ. Il est temps que vous vous positionnez. Nekk maire, nekk député, amul âge. Waaye bu ñu nee mobilisation, ñu ne jeunesse bi. Bu ñu nee saaga, sànni xeer, jeunesse bi. Bu yëf yi sottee, ñi damm seen puce bi sànni ko. Koo woo doo ko jot, parce que li mu doon wut am na ko. Heure bii am na responsable yoo xam ne boo ko woowee minuit sax mu jël la, parce que élection yaa ngi ñëw. Waaye bu élection passé, boo ko wooyee, boo ko jotee, mu ne la « je te rappelle, je te rappelle ». Yaa koy woowaat de, waaye je te rappelle boobu, boo ko woowul ba déwén du la woowaat. Kon na ngeen ci bàyyi xel, na ngeen ànd ak ñoom, waaye ngeen xam fu ngeen yem. Ku leen woo ci fitna, ngeen lànk ba tëdd. De toute façon, ñun, on prendra les dispositions sécuritaires. Et là, on ne badine pas sur la sécurité des personnes et de leurs biens, en période électorale comme en période de non-élection. Mais nañu jàppalante, nañu jàppalante. Des fois gars yi dañu naan sous-préfet dafa dëgër tànk. Am na ku ma ne sa pédale bi dafa dëgër, wàññil. Man awma benn problème. Au contraire, dama bëgg a jaxasoo ak population yi, waaye jaxasoo ci dëgg, jaxasoo ci jub, jaxasoo ci li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg, moom la loi bi tëral aussi. Loolu bu ñu ko defee rek, jàmm dina ne ñooy. Maa ngi leen di sant, di jéggalu ci kàddu yi. Joolaa moom des fois waxam day dëgër, waaye dara nekkul ci xol bi lu dul yéene rek, lu dul yéene rek. Donc ñu ngi féliciter ñi nga xamante ne ñoo fi taxaw aussi di jàppale gàmmu bi. Ñu jógee diaspora bi, ñu jógee feneen ak feneen, gis nañu seen taxawaay. Na ngeen continuer ci loolu, parce que ndimbal na ci fekk loxol borom. Donc na ngeen continuer ci taxaw pour que dëkk bi mën a dem kanam. Dëkk bi kenn du ko liggéey te fekk ñun dugaluñu ci suñu loxo. Su ma nee ñun, yéen xam ngeen ko, man Tanaff laa dëkk, jógee Balingor fii ñëw fii, mel na ni kenn ëppalewu ma fii. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Imaam, di jégalu baax ci kàddu yi, parce que ñun bu kilifa yi toogee, des fois dañuy xaw a am tuuti kersa, waaye di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
صلوا لا إله
إلا الله.
صلوا
محمد يا رسول
الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد يا رسول الله.
لا إله إلا الله.
صلوا لا إله صلوا يا رسول الله.
إلا الله. محمد
يا ربنا، يا ربنا، أي ربنا، يا ربنا، يا الله، يا ربنا.
لا إله إلا الله.
صلوا لا إله إلا الله. صلوا
محمد
يا رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد يا رسول الله.
لا إله
الله، سيد الورى، سيد الورى، سيد الورى، سيد الورى، سيد الورى، سيد الورى.
لا إله إلا الله.
صلوا، لا إله إلا الله. صلوا محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله. محمد يا رسول الله.
لا إله إلا الله.
صلوا، لا إله إلا الله. صلوا يا رسول الله.
محمد
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. إخواننا في الله وفي الدين، أسلمكم بالتحية الإسلامية وأقول لكم السلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baadiŋ misilimoolu, m be alu kontoŋ na misilimiyaa kontondiroo la.
Mbokk jullit yi, imaam nee ne mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo jullit.
Ka Ala tentu, Mansoo miŋ laɲininta bii ŋa sii jaŋ.
Di sant Borom bi mi def ni ba ñu def ñu teew fii tey.
Ntolu lafita miŋ na, wo le mu wo ti.
Ndax ñun loolu lañ bëgg, Yàlla may ñu ñu fekkee ko, te fekkee nañ ko.
Ala, woto n na duwaalu a ye wolu le jaabi.
Imaam nee na kon Yàlla dafa mel ni sunu ñaan yi la nangu.
Niŋ a maŋ n na duwaalu muta nuŋ, n te beŋ na jaŋ.
Nee na ndax su dee sunu ñaan yi nanguñu woon, kon bés bi duñ ko fekkee tey.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon nañ sant Yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin.
N be Ala daani la fo jaari Ala si n bee kendemaa bii a la, a kana fo moo koo jaŋ.
Ba pare ñu dolli di ko ñaan ndax bii di ñëw ñun ñëpp ñu fekkee ko fii ci tal, ba kenn bañ a manqué fii.
Wo duŋ siimaayaa ti aniŋ jaatakereyaa aniŋ tankoo, wo be Ala le bulu, Alamaa Ala ye wo dii n naalu bee la.
Nee na loolu mooy gudd fan ak mucc ak wér gu yaram, mu Yàlla rek moo ko yor, mu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ko ñun ñëpp.
Ka sali kiilaa ɲiimaa ma sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci yonent sunu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Luŋo mu n na luŋo ti, darajoo mu n na darajoo ti, kaccaa be ke la miŋ na kaccaa ti, ka Ala daani fo Ala si neemoo niŋ kafaroo jiidi a ye.
Jullit ba nga xam ne, yonent boo xamante ne bis bi moom mooy bis bi, liñ fiy def yëpp moom lañ koy jagleel, waxtaan yi yëpp moom lañ koy jagleel, di ñaan Yàlla, Yàlla gënal ko fu mu, tëddal ko fu mu nekk foofu ci màggaayu Yàlla.
Wo tamboo koolaa.
Nee na bu loolu weesoo.
Kuu wo kuu, kuŋo ne ka tara a la.
Nee na loo gis rek dafay am bopp.
Bankoo ye kuŋo le soto.
Réew mi dafa am bopp, maanaam ñi ko jiite.
Wo le mu président de la République, wo le mu Macky Sall, wo le mu bankoo kuŋo ti.
Mooy kilifa gi di président de la République, maay Macky Sall. Moom mooy boppu réew mi.
Niŋ ate maŋ tara daamiŋ.
Ne moom fu mu nekkul rek.
Muŋ ka ke bankoo kuŋo ti jee, wo le be siiriŋ teŋ, Ousmane Sané.
Ki ko fay teewal moom moo toog nii ci wetam, muy monsieur Ousmane Sané.
Woto bankoo kuŋo mu ate le ti jaŋ bii.
Ne kon bokk monsieur Ousmane Sané moom mooy bopp réew mi tey ci ndaje mi.
Niŋ i ko kuŋ.
Buñ ne bopp rek.
Sisoo bi jee le.
Dënn a ngi sa.
Konoo bi jee.
Biir a ngi sa.
Bulu fuloo bi jee.
Ñaari loxo yi.
Siŋ fuloo bi jee.
Ak ñaari tànk yi.
Wo le ye kuŋ ke kuŋ ti.
Loolu moo tax ñuy naan bopp.
Wo tuma kuŋ fanaŋ si a loŋ ko wolu fanaŋ be a ye duuma la le.
Na bopp bi aussi xam ne lii mu ñu jot a lim yépp ci suufam lañ nekk.
A si hakkiloo tu a kuŋolu to.
Nañ bàyyi xel ci bopp bi.
Bankoo si hakkiloo tu kuŋ to.
Ne na réew mi bàyyi bopp ñi nekk ci bopp bi.
Kuu kana kuŋ toora m bulu.
Bu dara maanaam perturbé ñi nekk ci kaw.
Niŋ kuŋ toorata.
Ndax bopp bi bu amee ay métit.
Suufoolu bee be a kalamuta la le de.
Yaram yépp moo koy yëg.
To m be kuŋ topatoo la miŋ si a tinna kuŋ kana mantoora soto.
Kon nag nañ toppatoo bopp yi ba tax ne bopp yi mu bañ a am dara lu koy métti.
Wo le mu itelu ti.
Loolu mooy ñi fi toog tey nguur.
Ka i deemaa miŋ si i la bankoo sambaɲaa sooneyandi i bulu.
De leen di ñaanal rek lépp loo xamante ni da leen di yombalal li ñuy ŋànk ci li ñuy yën ci charge.
Kaatuŋ tenkuŋ.
Da maanaam dal.
Kayiroo.
Jàmm.
A bee be wo le kono.
Ci loolu la xaj.
Alamaa bankoo tenkuŋ na.
Yal na réew mi dal.
Niŋ bankoo tenkunta loŋ.
Ndax bu réew mi dalee rek.
Ɲinnu ka ke noo.
Ca la lépp xaj.
Alamaa bankoo sumuyaa la.
Yal na réew mi sedd guy.
M be a tentu la, m be a jayi la.
Nee na mu ngi sant préfet bi di ko gërëm.
Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ate loŋ bankoo ɲaa ti jaŋ, ntolu kono jaŋ bii.
Comme ni mu ko waxee léegi nii, moom mooy bopp réew mi ci ndaje bi fii tey.
Inchallahu, m be karafoo dii la a la.
Nee na imaam, nee na préfet mu ngi lay dey nii.
A kana n na safeeroo batu.
Bul xaar ba moom mu bind.
A kana n na demande batu.
Bul xaar ba mu laajte.
Ntolu lafi kuwo mu miŋ ti.
Nee na ñun de lu ñu bëgg mooy.
Wallaahi a ye wo loŋ ne.
Ah, préfet, loolu xam nga ko de.
A ye kurutoo duŋ ɲaa kuwo la biriŋ saayiŋ.
Nee na dafa bëgg loolu nga solal ko tubéy depuis tey.
Niŋ a sotota a jamaanoo kono.
Bu amee ci sa règne bi fii.
Janniŋ duniyaa be ke la duniyaa ti doroŋ, a too be a kuwolu kono.
Fileeg àdduna di mel comme ni ko sunu Borom bëggee, sa tur rek lañ fiy waxee.
Siyo keta daa wo daa, n si a fo ko Ousmane Sané wo le sababoo ɲiŋ si m ma jaŋ, wo le ye a tinna n na gamoo ye a reconnaître officiellement.
Nee na fu mu toog fu nekk moom du ko jóge di wax ne ngir Yàlla ak Ousmane Sané moo tax gàmmu Tanaff gi nguur reconnaître ko.
Ŋa wo dunoo dii a la.
Nee na boobu charge de yow la ko jox.
Wo mu n niŋ a teemoo le ti, a si wakiili n ɲe wo la, a si n maakoyi.
Nee na boobu sa diggante ak moom la, nanga ko dimbali ci loolu.
M be Ala daani la fo wo si ke noo a tiloo kono jaŋ.
Nee na mu ngi ñaan Yàlla loolu mu am ci sa règne bi fii ci Tanaff.
Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ majii.
Nee na danga di nit ku oyof lool, ku wàccee boppam.
Biriŋ a naata jaŋ luŋ miŋ a futata n ma, a naata n kontoŋ, ŋa wo le foloo fo a ye, n ko a ye i lafita feŋ wo feŋ na, Alamaa Ala ye a dii i la, parce que i ye i faŋ majii le.
Nee na ndax bi nga ñëwee fii bees, nga ñëw ba ci saalam di seet si, loola la njëkk a wax, lépp loo yootu Yal na la ko Yàlla defal, ndax danga di nit ku wàccee boppam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Imaam nee na mu ngi lay sant, alhamdulillahi rabbil alamin.
Niŋ n bota wo to, monsieur le maire, bii Ala ye miŋ sabatindi saatewo kono, saatewo be karafariŋ a bulu, m be a kontoŋ na.
Nee na bu ñu jógee ci Ousmane, ñu ngi dem ci sunu maire mi nga xam ne moom la sunu Borom dënk dëkk bi tey, muy Léonce mi toog.
Duniyaa mu tiloolu le ti.
Ne ndax àdduna ay fan rekk la.
I buka tara bii kono, i ɲina kunuŋ na.
Ne doo nekk ci tey rekk daa di fàtte démb.
Masha Allahu, ŋa a kontoŋ, m be a tentu la, m be a jayi la.
Ne macha Allah, ñu ngi koy nuyu, Di ko sant ak di ko gërëm.
N niŋ a bee mu kuu kiliŋo le ti.
Nee na ndax ñun ak Léonce yëpp benn bopp lañ.
Tanaafo le ye n niŋ a bee deŋ.
Ndax Tanaaf moo ñu boole.
Adamadiŋyaa ye n niŋ a deŋ.
Nite boole ñu.
Siiɲooyaa ye n niŋ a deŋ.
Dëkkandoo boole ñu.
Ala miŋ mu Ala ti, a ye n niŋ a deŋ.
Ñu bokk fa Yàllaahu.
Ntolu ko Ala, itelu fanalu ko Ala.
Ñu ne Allah, moom i ne Allah.
Ntelu buka jalaŋ batu, itelu fanalu buka jalaŋ batu.
Ñun duñu xërëm te Léonce du xërëm.
I laata Ala la, n laata Ala la.
Yàlla la gëm te ñun it Yàlla lañ gëm.
Isa alayhi salatu wassalam, wo le mu i la ɲaatonkoo ti i be miŋ nooma.
Ndax Isa alayhi salaatu wassalaam moom lañ gëm, moom mooy seen njiit.
Nabimoo miŋ labanta naa la, wo le Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ntelu fanalu be wo nooma.
Yonent bi mujjee ñëw mooy Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy sunu royuwaay ñun.
Wolu bee la kafoo muumee bee ka taa Ala le kaŋ.
Ñoom ñépp seen mbooloo ci Yàlla la jëm.
Isa ka a la moolu kili ka taa Ala kaŋ.
Ndax Isa ay mboolem ci Yàlla la leen di wooye.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka a la moolu kili ka taa Ala le kaŋ.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka noonu.
Wolu la taaraŋ siloo.
Ndax ñoom seen yoon de.
Wo le ye ɲinnu dahandi ɲiŋ administration tonkoolu.
Loolu moo tax waa administration ñu noppalu.
Wolu ye miŋ fo moolu ye.
Ndax ñoom lu ñu wax nit ñi.
Niŋ moolu ye wo muta.
Bu ko nit ñi jàppee rek.
Hani kasoo te soto la duniyaa kono.
Prison sax du am ci kaw suuf.
Wolu ye le moolu dahandi.
Loolu moo noppal nit ñi.
Parce que wolu le ye a loŋ miŋ be Ala bulu.
Ndax ñoom ñoo xam lu sunu boroom am.
A ye miŋ yitandi n na duniyaa kono jaŋ.
Lu ñu won fii ci àdduna.
Ntolu ŋa wo dammaŋ ne loŋ.
Loolu rek lañ xam.
Bari a ye miŋ maabo laakira.
Lu ñu dencal fële ci yoomal qiyam.
A ye wo fo wolu lelu ye.
Ci yonent yi rek la ko wax.
Wo le ye a tinna i ko i ko ar-rasulul mursalu.
Moo tax ñu leen di dippee naa leen ar rasulul mursalin.
Ala ka wolu lelu diyaamundi.
Ndax Yàlla ñoom lay waxal.
Wolu fanalu ye ntolu diyaamundi.
Ñoom ñu ñëw dellu di ñu waxal ñun.
Isa be wo le ɲaama.
Isa noonu la mel.
Muhammad sallallahu alayhi.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel.
A ko.
Nee na.
La darar, moo banta fereŋ.
Ah, loolu jeexal na wax ji de.
Kana moo toora.
Bul lor kenn.
Moo te i toora la.
Kenn du la lor.
Niŋ i maŋ moo toora.
Boo lorul kenn.
Toora te futa la i ma.
Ah, loraange du yegsi ci yow de.
Bari niŋ i ye moo la saajio suuɲaa.
Waaye boo sàccee xaru nit ki.
Niŋ a ye i muta.
Bu la jàppee.
I be toora la de.
Ah, di nga am loraange foofu de.
Itolu ko moo kana wo ke.
Nee na ñoom, nee na bu kenn jëfe loolu.
Itolu ko.
Ñoom nee nañu.
Tarku ma la ya'ni.
Tarku maa la ayni.
I maŋ miŋ landi.
Loo tegul rek.
Kana a maa.
Ba ko fa.
Miŋ maŋ ke i la kumoo ti.
Loo xamante ne du sa wax.
Kana a fo.
Maandu ca.
Domoroo miŋ maŋ ke i taa ti.
Lekk boo moomut.
Kana a domo.
Suur ko.
Minfeŋo miŋ maŋ ke i la minfeŋo.
Naan boo moomut.
Kana i miŋ a la.
Suur ko.
Miŋ maŋ ke i la buŋo ti.
Loo xamante du sa néeg.
Kana duŋ jee.
Bu fa dugg.
Koridaa miŋ maŋ ke i la koridaa ti.
Kër boo xamante ne moomuloo ko.
Kana duŋ jee.
Bul fa dugg.
Niŋ ŋa a ke wo ɲaama.
Buñ ko defee noonu.
Atelu si daha.
Ñëpp am jàmm.
Homme de tenue si daha.
Homme de tenue am jàmm, ñëpp am jàmm, population bi am jàmm.
Wo le ye a tinna wolu la kuwo.
Loolu moo tax mu ne ci homme de tenue yi nag.
Wo kiilaalu la kuwo.
Yonent yi nag.
N ka luŋ juubee.
Ñuy xool ci benn bés ci année bi.
Ŋa ɲoo kaccandi wolu la kumakaŋolu la.
Di waxtaanee seen jaar-jaar yi.
I ye moolu samba ɲaamiŋ.
Nan la ñu yóbbee seeni mbooloo yi.
I ye moolu kanandi muŋ ma.
Nan lañ def ba seeni mbooloo yi mucc.
Aniŋ i ye kayiroo miŋ ŋaniya moolu ye.
Ak nan la ñuy am ci yéene bu baax ci nit ñi.
Biriŋ duniyaa to fo laakira.
Depuis lu ko dalee fii ci àdduna ba àllaaxira.
Ka wo kaccaa ɲoo ye.
Di ko waxtaanee sunu biir.
Wo le ye ɲiŋ luŋolu saabu.
Loolu moo sabab lu bésub tey bi.
Masha Allahu.
Macha Allah.
Ŋa itolu fanaalu kontoŋ.
Mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Meeroo niŋ a la moolu muumee bee.
Le maire ak mbokk mboolem ñi ko àndal, ñi ma ko accompagner fii.
Ka bo wo to.
Bu jógee foofu.
N na Ibrahima Gomis, atelu seruñu tuŋ ka a fo ate le meeroo.
Ne jëmm ji toog ni Ibrahima Gomis, bu ngeen fàttaliku tuuti daaw moom lañ fi doon wooye le maire.
Ka a jayi, ka a tentu, a niŋ a la moolu.
Di ko remercier bu baax, di ko gërëm moom ak nitam yi.
A nene miŋ ke, n te ɲina la a la.
Ne Nee na lépp loo fi mus a defal fii ci gàmmu gi, musuñu koo fàtte te duñ ko fàtte mukk, ndax Tanaff moo tax nga def ko.
ɲiŋ saatewolu kono. Inshallahu, président, fenke Moussa Bokoum.
Nee na Moussa Bokoum, kii di Moussa Bokoum aussi.
N te ɲina la a fanaŋ la.
Fàttewu ko benn yoon ci ñaan yi.
A fanaŋ loodulaa beteyaata ɲiŋ
kuwo. Ndax taxawaayam rafet na ci bis bi.
Masha Allahu.
Nee na macha Allah.
A maŋ maabee jaŋ.
Teewul fii ci ndaje bi.
Bari n hakkiloo be a kaŋ, n na duwaa be a fanaŋ ye.
Waaye mu ngi koy ñaanal bu baax moom tam.
Alhamdulillahi.
Imaam nee na alhamdulillah.
Kumoo ka kara doroŋ.
Pour ñu tënk wax ji rek.
Sous-préfet aniŋ a naaɲoolu bee, ŋa i bee kontoŋ.
Mu ne mu ngi nuyu préfet bi ak mboolem délégation bi ñu ko gunge fii.
Duwaa la i bee kayiroo la.
Di leen ñaanal jàmm.
Fo Ala Taala si m bee la haajoolu jaara, kaatu moo wo moo haajoo be i bulu miŋ be koleyaariŋ.
Ndax Yàlla fajal leen seen aajo yi, ndax kenn ku nekk si ñun am nga aajo booy mbébét boo xamante ne lu diis la ci yow, yal na ci Yàlla taxaw.
Masha Allah. Beŋo mu itelu le taa ti, ɲiŋ cérémonie mu itelu le taa ti.
Préfet, imam nee ne ndaje bi yow yaay borom, ndax cérémonie officielle bi yow yaay borom.
A ye miŋ fo ŋa a moyi le, i si hakkiloo tu a to wo ɲaama.
Nee na li nga fi wax yépp dégg nañ ko, te day ñaan yépp ñu bàyyi ci xel loolu bu baax.
N maŋ ke moo jawu ti.
Ndax yow doo ku nit ku soxor.
N maŋ ke bankoo jawoo ti.
Soxoroo réew mi.
Bankoo dadaalaa le mu i ti.
Li defar réew mi rek moo la tax a jóg.
Niŋ i ye a je niŋ ɲinnu bulata ɲoo daa.
Boo gisee nit am ak yow paf.
A foota siloolu ko.
Parce que kooku daa wàcc yoon bi.
Niŋ wo nteŋ ɲiŋ limoo buka kuyaa.
Bu weesoo loolu yéen amoo leen ak kenn xaar ma Yàlla.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
N kontaanita baake.
Nee na kontaan na si torop.
N seewoota baake fanaŋ.
Bég na si torop.
N na naayiboo miŋ be siiriŋ Dara Touré.
Mu ngi nuyu fii kii ko dar fii muy Imam Touré.
Moo kendoo le mu, a be m bala doroŋ, n niŋ ate be kuu bee kunna.
Nee na lépp lu mu fi def daal ci Tanaff moom la koy jëflanteel te moom lay àndal. Ku baax la.
Aywa, masha Allahu.
Nee na macha Allah.
Bayiri a fele komi fitiroo siita.
Ne waxtu julli dab nañu.
Si ŋa duwaa ke doroŋ.
Nañu boole ñaan.
Ka a yitandi a la ko n seewoota baake.
Di wax sous-préfet bi ni moom imam kontaan na ci ndaje bi trop.
Seewoota baake, baake.
Kontaan na ci trop sax.
Baake, baake, baake.
Baake faŋ.
Kafu siiɲaa ɲiiɲaata, masha Allah.
Ne mbooloo mi toogaay bi rafet na, jekk na, taarkalla, macha Allah. Donc, Sous-préfet, imam nee na jox na la yéen bi nag.
N na dunoo be a bulu.
Sas la te jox na la ko. Donc.
N te a maamandi la, n te a korontondi la, n be a tu la a bulu doroŋ a ye a taamandi.
Nee na du la ci teg benn pression, mais dina la bàyyi nga gérer ko.
Dunoo ŋa wo dii a la.
Nee na yow la ko jox loolu, yow la ci wóolu.
Salli ala.
Salli ala Muhammad. Donc, m be imam la kumakaŋo bota wo le sindi la ali ma teŋ, saayiŋ ka buloo dayeleŋ doroŋ, ka duwaa dii, imam ye duwaa ke. Niŋ duwaa bota a la, komi n ye a fo ɲaamiŋ, i ko siimaŋo bi jee le. Bari pàcc fula loŋ, moo kana wo je ɲaa doo ɲaama, a fita moolu be duŋ na daamiŋ jee maŋ wara. Délégation officielle o foloo le be duŋ na, niŋ wolu bota, ntelu bee ye naa kafu, n fanaŋ ye taa ŋa n na siimaŋo ke jee. Wo maŋ ke feŋ ti de, a maŋ ke ɲoo dooyandi ti, a maŋ ke ɲoo fenke, parce que dulaa i be duŋ na daamiŋ jee le maŋ wara. Anduŋ kumoo duŋ, moo doo kana taa jee ɲaa doo ɲaama. M bee le kaaɲanta jee to, i ko m bee le niyo bi jee, moo maŋ tara taa la moo la too domo la, moo wo moo niyo le bi jee, bari m be duŋ na daamiŋ jee maŋ wara. N se luntaŋ bula wolu foloo ye duŋ, ntelu fanaŋ ye naa duŋ i kaŋ jee to. Wo loŋ m be kumoo dii la imam la, a ye duwaa ke bankoo moolu bee ye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amiin.
العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
آمين.
آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.